Wàllum habillement, du ma juger kenn ci ni muy waxee, du ma juger kenn ci, du ma juger kenn.
Parce que bëggoo ko la ci juger.
Exactement.
Donc doo ci juger kenn.
Nit day taxaw di xuloog nit naan ko dugal ci say affaire, dugguma ci say affaire, parce que bëggul ko ko juger.
Dëgg la.
Exactement. Ku nekk, ñun ñëpp dañu fee wàcce. Ñun ñëpp ay nit lañ, Yàlla wàccee ñu fi ci kaw suuf. Kon ku nekk ak sa chemin de vie. Loolu rek la.
Donc nañ bàyyi di juger. Loo sentir sol di nga ko sol.
Exactement.
Mais di nga sóoraale Sénégalais yi.
Bu la neexee nga sóoraale, bu la neex, tout le monde est libre. Tout le monde est libre, mais ndaxte Exactement, ndaxte sa ndaxte man xam naa bu baax li may def, xam naa bu baax ni may Exactement.
Maanaam xam nga li ngay def daal yow. Li nga war a sol ak foo ko war a solo.
Xam nga tey jii du ma woy. Du ma woy glow up di solu jàllaabe. Du ma woy glow up di sol ibaadu. Comprendre nga?
Waaw.
Lu nekk ak rek la muy jox, mais sant Yàlla bu baax a baax a baax, dinañ ci bàyyi xel bu baax a baax, incha Allah.
D'accord. Gars yi nee nañ jamono ji ku fi ne ndax nee nañ da nga glow trop. Ndaxte nag dëgg la de, da nga glow rek. Kaa wax la benn affaire. Gars yi nee nañ ndax Mario ñëwaatul.
La jamais, jamais de la vie.
Waaw.
Jamais, non, jamais de la vie, jamais, jamais, au plus grand jamais.
Gars yi nee nañ.
Sa micro baa ngi for yow mi nga muusee.
Nee nañ ndax amul ay autorités yi ñëw di la jàpp.
Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, Yàlla ngi may dimbali, maa ngi ci sama jaay, maa ngi jaay samay bagage, mu ngi may rapporté, maa ngi sama musique, mu ngi may rapporté, maa ngi sama télé, mu ngi may rapporté, sant Yàlla.
Pare woo pour nobante nii nii.
Code laa ci def.
Ay la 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 suñ paree nga déco del ma ko.
Sant Yàlla. Sant Yàlla daal, maa ngi sant Yàlla. Aywa, baleen ma, baleen ma.
Mais ñun dañ la ko yéene, mais Yàlla baax na. En tout cas, ça a été un grand plaisir.
Dëgg la.
Yow ñëpp la bëgg.
Maa leen Dëgg la.
Honnêtement, ñëpp la bëgg. Tu es adorable, tu es formidable, mais aussi également tu es trop professionnel ci li ngay def.
Dëgg la.
Et gëm naa ni sa carrière dina neex loolu. Naam, luy neex 100% amul. Waaye comme njëkkee na metti, gëm nañ li ci tegu yëpp suñu borom dina la ci defal sutura. Et ñoo ngi lay xaar tamit ci ay album. Naam teel, naam teelut, parce que da ngay soog a door. Ñun moom fu mu toll nii, comme li ñu wax rek ci suñu président yi fi toog, lépp instant yi day teel, nañ la may temps nga defaru, bañ a yàkkamti concours, def naa album bi, def naa album bi. Donc ça a été un grand plaisir ñu dalal la. Kontaan nañ bu baax a baax ci respect bi ñu jox. Waaye tamit lu ñu soxla ci réponse yëpp delloo nga ma ko.
Dëgg la.
Et loolu dafa neex. Xam nga des fois nit posé la question, mu laaj de genre nga tontu ko Paul.
Billaay.
Data da ngay xaw a réew des fois.
Non, xoolal.
parce que da ngay laaj bi nga dem tontu ko li, lan mooy problème bi?
Parce que ñooma dañuy ñëw, yéen xoolal, dañuy ñëw di la bëgg. Man su ma xamee ni que da ngay ñëw pour parce que xam nga ay xale lañ, te man bëgguma ñoo xam dañuy chercher tout le temps pour nga def erreur pour après ñu enrichir seeni page, te loolu day métti.
Ndeysaan.
Xam nga ni yow la ñuy nuire.
Dëgg la.
Moo tax boo ñëwee di ma laaj ci loo xam daf may nuire rek, du ma ci tontu, parce que non seulement yow yaa ngi bëgg a enrichir sa page ngir daaneel nit ki, mu wax loo xam ne day ëpp pour nit ñi après xas ko.
Déstabiliser.
Dañuy bàyyi loolu xel daal. Mën daal seen.
Ndaxte lan nga ñu mën a may?
Yàlla baax na.
Loo ñu mën a may?
Lu ngeen bëgg?
Woyal ñu glow up.
Xaaral.
Wala woyal ñu lu la neex, wala beneen style musical, wala lu la saf daal.
Beneen woy.
Xoolal loo nekk à l'aise, bu la neexee mu doon glow up, parce que man j'aime bien glow up. Bu la neexee nga way glow up.
Ah.
Lu la saf wala yow lu la saf.
Lu leen neex rek ma woyal leen la.
Waaw, woyal ñu ah ba xool.
Kuy sa sëriñ?
Serigne Saliou.
Ah.
Fifita taaliba Serigne Saliou, wala neexee nga woyal ma.
Jeex na.
Du ma ko bañ, woyal ma en live. Woyal sama gars yi, am ngeen foofu ay 10 000 ah.
Ay.
Dama koy baatare.
Baal la ko mayaat. Yow duma nag nga may baatare ci Sëriñ Saliou.
Acca.
Foni ci man, foni ci man, ma maam foni ci man, yee li Yàlla la. Foni ci man, foni ci man, ma maam foni ci man, yee li Yàlla la. Soxlaw may riiti ak i xaalam daal, ndax wéewi laab na ni suñ ko defaree ba mu baax ma yee ko taalibe. La ilaha illallah, oh, maa bëgg maam Saliou, oh, fifi loo bëgg xam ci moom, loo bëgg a yëg ci moom, xëyee fi gàddaay gëwita Tuuba, ndax yëg na lépp, bu ko jege bu ko sori, Yàlla ko baaxee borom xel kom jàgg, Xadim Rasuuli baayam.
Waaw.
Fat Jaxate yaayam, borom jannatu, borom njàppandal, la ilaha illallah, oh.
Yal na carrière bi neex ci barki Serigne Saliou Mbacké.
Allahumma amiin.
Li nga def ci Serigne Saliou, yal na la ko Serigne Saliou fay.
Day fekk baat bi xaw a dee temps, dama sonn.
Nii la deewee.
Maa jaabante ba.
Baat bi nii la deewee nii.
Non, dee na.
Ah. Waaw.
Dee na.
Kon bu mu dekki.
Macha Allah.
Bu dee baat bi nii la deewee.
Ah, Sëñ Saliou dina ko yee.
Ah.
Sëñ Saliou.
Mais ndaxte kon def ñu nànk rek.
Yàlla baax na.
Bëgg nañ bu baax a baax. Ñu bale rek nga tàggatoo, ça a été un grand plaisir.
Dëgg la.
En tout cas, jàppal ni Sans Limite sa Sans Limite la.
Dëgg la.
Fifi sa Fifi la. Sa mag la, sa yaay la, sa lépp la aussi également. Ndax boo fekkee nit mu nekk ci carrière, boo ci jàppul rek naa fekk nga. Te ñun ñoo bokk lépp. Lan ngay tàggatoo ak mbokki Sénégal yi lay seetaan?
Bon, Ma leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di jaajëfal tamit waa Sans Limite bu baax a baax a baax, parce que ñu nit ñi ni ñuy traité ñi nga xam ne ñoom la ñuy accueillir, ñoom la ñuy invité seen plateau. Macha Allah daal, kontaan naa ci bu wér a wér a wér ci liggéey bi. C'est à féliciter. Di nuyu Sénégalais yëpp, di gërëm Tata Ngoni bu baax a baax a baax ak équipe bi nekk ci ginnaaw yëpp, sama staff, sama manager, ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu ndaxte famille. Di gërëmaale Momo Novita moo jaar ci solo bi tey. Modou Makeup moo jaar ci perruque bi. Macha Allah, di leen nuyuwaat baax. Képp ku bëgg ndaxte rek, maa ngi lay jaajëfal bu wér a wér a wér a wér a wér, di leen wax ni que xaar leen yu bari bari bari, commencé nañ carrière bi.
Après Tabaski bëgg naa ngay tëgg ay soirée. Te Xam naa loolu normalement.
Yi ñu ngi ci. Yow t'inquiète, dina.
Waaw, dinañ dégg ko am kay. D'accord.
Di nga jot lépp.
D'accord, kon après Tabaski nañ xaar lépp mën na ne.
Incha Allah.
Na gars yi escorté wu sa page. Ñuy xool actualité yi ngay dugg, dinañ fa gis yëpp, incha Allah.
Incha Allah.
D'accord, ça a été un grand plaisir ñu dalal ko ndaxte la diva à la voix d'or. Donc mu nekk li nga xamante ne mooy édition spéciale, te nii lañ ko bëggee woon exactement, ñu xam démbam, xam tayam, xam fu nga xamante ni foofu la bëgg a dem. Aussi également décortiquer nañu son yi benn par benn, et loolu ça fait plaisir, ñu gis beneen ndaxte bu bokkul, ndaxte bu taxaw sur la défensive. Te sur la défensive boobu day waral tamit ni nga ko ñëwee, ni nga ñëwee ci moom, noonu la la koy delloo. Mais aussi gis nañ beneen ndaxte boo xamante ni elle est joviale, aimable, formidable. Ça fait plaisir na ko Sénégalais yëpp jàppale, di continuer di déglu son yi, ndax plateforme yooyu aussi également ci la ñuy mën a fayeeku ci li nga xamante ni mooy dépense yi ñuy def. Loolu c'est très important. Soo téléchargé son bi sur nu mu tudd, YouTube, waa Deezer et cetera, yeneen plateforme yëpp, dem leen ngeen jàppale seen artiste.
YouTube.
Amul jënd CD léegi, amatul. Yooyu yëpp amatul, lii la ñu am. Donc ci ngeen leen mën a jàppalee, ñu soutenir leen, ñu def comme Nigéria ni ñuy def ak yeneen dëkk. Ça a été un grand plaisir ci présentation bi. Fifita Touré la, la reine du Sine et du Saloum, nu dalaloon ndaxte aussi également di ngeen koy gis ak ñun tout le temps ci ay programme am. Ça a été un grand plaisir, jërë ngeen jëf.